Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te dalaatal leen nag jàmm ci seen xibaaru Actunet yi, comme niñ ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag dañ koy daal di ubbee rek ak affaire Alpha Condé bi, président Guinée bi ñu gis ne nag destitué nañ ko ci biir palais ba lañ ko fekk. Kii ni di colonel Doumbouya ànd ak ay nitam ñu ñëw daal di ko fay jëlee. Situation boo xamante ni am nañu ci réjouir, waaye ñenn ñi nag rafetlu wuñ ko benn yoon. Comme ni ngeen ko gisee rek, fële na la ca diwaanu Guinée, am na ñu bari ñoo xamante ni manifester nañu seen contentement ndax nit ñi jotoon a ñàkk seen bakkan ci troisième mandat bi. Bés ba muy woote ni day bokk ci troisième élection présidentielle yi, ba ni mu ko gañee, am na ñu baree bari ñu ñàkk seen bakkan ca diwaanu Guinée. Am na sax ñoo xamante ni dañoo quitté woon dëkk ba daal di ñëw fii nii ci diwaanu Sénégal installé wu fa. Boobaak léegi nag rek tiis jugu fa benn yoon, nit ñi di continuer di jooy seen njaboot ya fa bàyyeekoo, ñeneen ñi seen wayjur, ñeneen ñi seen soxna ak ñeneen ak ñeneen. Colonel Doumbouya nag gis nañu descente bi mu fa def, daal di koy jël yóbbu ko d'après ba mu amalee benn coup d'état. Tey nag ñëwaat nañoo ki yéen ci plus de détails ci li nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Guinée. Ba ñuy ñëw di ko jël si, am na ay garde rapproché yoo xamante ni dañ doon riposter ngir que ñu bañ a jege président bi benn yoon. Nag looloo waral ay échange de balle amoon na fa. D'ailleurs sax benn oto boo xamante ni ci cortège présidentiel bi la bokkoon, dañ ko daal di criblé de balle, donte sax blindé la woon. Tey nag le journal L'Observateur daal di xëyaat fësal ci secret yi mooy que ni président Condé bañ koy teg loxo, fekk nañoo moom lu toll ci 30 millions d'euros mu daal di koy toogaale fa mu nekkoon. Yamul foofu, ñenn ci garde yi ñu doon riposté am na ñu ta jot ñàkk seen bakkan. Am na ci koo xamante ni ca frontière ba lañ ko daal di tëyee, fekk ci moom lu toll ci 600 000 euros, 600 000 euros. Ba tey teewul ni nag ñu daal di tëj li nga xamante ni moom moo di frontière ya nekk ca diwaanu Guinée, muy frontière terrestre ak aérien yëpp daal di nañ koy fermer. Tey sax la ñu xaw ubbi benn partie ngir permettre activité yi mënul ñàkk ñu daal di koy wéyal foofee. En tout cas li wér te wóor mooy colonel Doumbouya moom taxaw na tembe ngir que justice daal di am ci diwaanu Guinée. Waaye tamit li nga xamante ni moom moo di nguur gi, nee nañu duñ ko tegati ci loxol kenn koo xamante ni da ngay dund dictature. Bu ñu jógee ca diwaanu Guinée, dañuy daal di ñëwaat ci réew mu Sénégal. Gis nañ ne nag at ci ginnaaw, ginnaaw ba ñuy tuumaal Bougazelli wàllum faux billet ba mu dugg ci kaso bi, amoon ci feebar bu metti ba ñu daal di koy libéré mu delluwaat këram. Jamono ji nag wàllum faux billet moom moo daal di dekkiwaat ci réewum Sénégal, te cette fois-ci daal di nañ ci cité ñaari député yu siw lool nekk ci assemblée bi, ñu ràññee leen lool ci écran yi. Pour le moment nag seen identité dévoilé guñ ko. Lu wér te wóor mooy takk der yi ñoo ngi wéyal enquête bi, te incha Allah rabbi dinañu wax ñaari député yooyee ñan lañu. Ñu daal di wéyal suñu xibaar ci braquage mortel bi amoon ca complexe agro touristique. Nekk na nag braquage boo xamante ni yéeme na lool, bokk na ci li ñuy faral di gis ci réewum Sénégal, mais cette fois-ci dañ cee gis acte boo xamante ni metti na askan bi, ba tax na ñëpp ñoo ngi ci yëkkati seen ay kàddu di ci wax. Braquage bi nag ni la daal di demee. D'après malfaiteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon sur les lieux, dañoo amoon ay complices, maanaam laataa ñuy ñëw dañoo daal di étudier terrain bi ci ñi fay liggéeyee. Kenn ci ñoom mi ngi toll ci 17 ans, nekkoon employé foofu. Keneen ki moom moo di gardien bi garder seen société bi, waaye keneen ki ci topp nag moom moo nekk meilleur ami d'enfance am, koo xamante ni moom ak borom société bi ñoom ñoo yàgg ànd ba ñu nekkee gone ba suñu joonu Yàlla tey ji. Ñoom nag ñoom ñoo ko daal di trahir, woo ay malfaiteur ba niñ fa daal di teewee. Teewaay ba nag mu nekk loo xamante ni metti na lool. Yamul ci loolu, gone gi tolloon ci 17 ans, nekkoon employé ca entreprise ba, moo leen jox benn feu vert ci ab mallette boo xamante ni borom entreprise bi day faral di ci def xaalis, waaye tamit bépp papier bu am importance ci société bi foofu la koy denc. Ba ñu dikkee nag mënuñoo ubbi mallette bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bëggoon nañ ci am accès, waaye yombalu leen ko. Noonee nag la ñu daal di jël soxnaam, daal di koy futti ba mu set, sàkku ko ci kanamu borom këram. Borom këram mooy borom société bi. Ki def loolu nag du kenn ku dul benn malfaiteur bu yootu turu Mouhamed Ka. Décembre 2020 lañ ko libéré woon ginnaaw ba mu duggee prison ngir coow yu ni mel. Cette fois-ci nag mu ngi naat defaat pire, jël jabaru jàmbur daal di koy violé ci kanamu borom këram, rien que pour mu coopérer wala li nga xamante ni moom la ñu soxla woon mu daal di leen koy jox. Jamono ji ñu wax ak yéen nag, am na 11 personnes ci ñoom yoo xamante ni teg nañ leen loxo, ñeneen ñi ci des ñoo ngi wéyal enquête bi. En attendant dinañ ci dellusiwaat.
Ñu daal di ñëwaat ak yéen ci coowal Dieyna Baldé ak Bril Faye. Gis nañu nag am na 2 semaines boobaak léegi Dieyna Baldé moo ngi ci kaso bi tëdd, d'après ba Bril Faye porté plainte pour benn sàcc bu amoon ci biir këram. Sàcc googee nag ay téléphone portable am moom moo ci demoon, ñu ko doon tàmbalee di ko menacé ak yenn ci photo yoo xamante ni gisoon nañ ko foofa. Loolu nag nekkul woon lenn lu dul œuvre Dieyna Baldé, ndax nee na jalousie moom moo waraloon mu def lu ni mel. Te Bril Faye nag ne woon na bu ko leeroon ne Dieyna moo nekk ci ginnaaw ñaawteefu boobee, du mës a dem porter de plainte, dina ko régler entre ñoom ñaar. Waaye yemul foofu, boobaak léegi ñoo ngi yëg ko wàcc. Njëkkaloon nañoo amal procès bi, ñu daal di leen di entendre, ku ci nekk nga wax li nekk sa xol. Dieyna moom nee na ay mbokkam ak i xaritam ñoo dul jóg benn yoon di ko yëgal ni Bril Faye la bëggu la, am na ñeneen ñu muy nekkal. Bril tamit nee na ñu ci bari doon ko wax naan ko Dieyna day faral di fréquenter ay ministre, looloo waral moom tamit defu ko woon confiance benn yoon. Coow lu jooli na, kenn ki baalu moroomam, keneen ki daal di koy jéggal ci xol bu seddu guy, waaye teewul ne nag yoon da doon continuer di amal liggéeyam. Une semaine après ba ñu amalee procès bi, tey jii ci talaata bi le juge bi daal di joxe verdict bi. Du leen lu dul nag Dieyna daal di nañ koy condamné 6 mois avec sursis. En tout cas, ouf de soulagement pour chanteuse bi, di ko ñaanal Yàlla nag bu jógee ci lii suñu borom daal di koy wan leer ba mu ba ñu dugg ci lenn loo xamante ni da koy yóbbuwaat foofee, ndax ñaanaluñ ko ko te ñaanaluñ ko benn moroomam. Bu ñu ñëwee yéen ci dund bu seer bi askan bi di jooyee boobaak léegi nag, jamono ji amul lenn loo xamante ni nag yokkul, muy sucre, muy meew, muy gaz, muy ceeb, muy dëwlin ak leneen ak leneen, ba ci yu sew sewaan yi nga xamante ni da nga koy faral di ko soxla booy togg sax, jamono ji dañ koy yokk te prix yëpp boo saytoo presque àgg na ci double bi. Askan bi ñoo ngi koy jooy noppeeguñu boobaak léegi. Ministre yi ñu dénk wàllum commerce bi, ku ci mel ni Assome Diatta nag, moom defoon na ci ab déclaration, génne ab lettre bu mu doon yëgle ni borom bitig yi nañu wàññi yenn ci prix yi fixé woon nañu sax tarif yi, wane ko ni képp koo xamante ni jaxe woo ci tarif yi ñu ne woon rek, yoon dina dal sa kaw. Waaye borom bitig yi dañ doon def bras de fer, ndax fekk na ba ñuy génn boobee bataaxal, ñenn ci ñoom jëndoon na marchandise bu ñu stocké te mu cheroon lool ci seen ndodd. Looloo waral ñu daan ni duñ ko nangu benn yoon, dañuy bàyyi ba seen stock jeex ñu soog a reprendre yeneen prix yi nekk ci bataaxal bi. Jamono ji nag am na ay agent yu baree bari ñu déployé ngir ñuy def visite ci boutique yi ak ci marché yi ak yeneen ak yeneen bërëb, xool ba xam respecté nañ ko am déet. Pour le moment, bu ñu saytoo ñi nga xamante ni jotagum nañ leen a visité, lu toll ci 480 boutiques ñoo xamante ni ba ñu demee fekk nañu 30 boutiquiers yu respecté wul benn yoon règlement bi, te jamono ji nag am na ay daan ñu teg seen kaw. Donc mi ngi noonu, ñu gaaw réglé mbirum alimentation bi seer ci réewum Sénégal. Looloo waral sax kii nii di Barthélémy Dias daal di këf kàddu googee di woo askan bi ngir vendredi ñu daal di wàcc ci tali bi def marche, fësal seen nakar ak seen tiis jëmale ko ci wàllum dund bu seer bi, ndax jàpp na ne bu ñu toogee di seetaan fi ñu jëm ak nguur gi wala fi ñu jëm ak dund bu seer bi, borom kër du fa mën a yegg. Ñu daal di ñëw ak yéen nag ci coow bi dox ci diggante Adamo ak Mbaye Diagne footballeur. D'après ba Queen Biz fësale benn photo ànd ci ak Mbaye Diagne def ci ay kër, ñu ci bari yaakaar ne nag Queen Biz photo copain la daal di fësal. Naka tey dafa doon préparer benn clip moom ak Mbaye Diagne. D'ailleurs sax gis na ni sélection Aliou Cissé bu mujjee génn doon na ci défendre Mbaye Diagne, da yëgle ni Mbaye Diagne amoon na fi place d'après exploit yi mu jot a def ci saison bi. Waaye Adamo dafa këfoon kàddu gi, jàpp na ne nag kii nii di Queen Biz am na lu mu sekk ak Mbaye Diagne. Dem na sax bàyyi daal di ci yëkkati kàddu yu gën a sore sore sore, naan Mbaye Diagne ak Queen Biz am na lu ñu jot a sekk lu intime. Looloo tax chanteuse bi jamono ji jël ko di ko défendre ci réseaux sociaux yi. Clip bi daal dinay génn, ñu gis ne nag loolu yëpp promotion la woon nag ngir que nit ñi bu clip bi génnee ñu daal di koy dem seetaane. Mbaye Diagne daal dinay def ab sortie di menacer Adamo, mi ngi koy yëgal ni nag ñi ngay attaqué ak ñi ngay yàq seen der, man du ma ci bokk. Bis bu ma ci bokkee, waatal na ko ko ci ay waat yu for. Benn ba nee na ko bàkki laa ilaaha illallah, comme ni mu koy faral di waxee. Beneen bi nee na ko maa ngi la koy waatal ci sama bakkanu waajur bu jigéen. Adamo, bu fekkante ni da nga waxaat dara daal di koy jëmale ci man, foo mënti nekk ci àdduna dinaa la fa fekk, visa dina ma yomb, foo mënti nekk su ma jaralee passe ay millions wala ma passe ay milliards fekk la fa, dinaa ko def, mais rien que pour que su ma dikkee ma daal di lay tabaase bu baax a baax a baax, nga xam ne man ak ñi ngay ñàkkal fayda ci réseaux sociaux yi duñu benn.
Dañ ko daal di tàggatoo rek ak génn ko àdduna bu Double Less, waajur bu góor ci Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Mu nekk loo xamante ni nag bett na waa axlu làmb lool, donte sax tëddoon na lu toll ci un an daal di feebar. Samedi la daal di génn clinique, dimanche mu daal di wuyu ju boroomam. Démb lañ doon amal enterrement ba fële na le ci cimetière bu Yoff. Ñu gis fa nag tristesse bu bare bare bari doon fa nekk, ñu ci bari doon def ay témoignages ak fàttalikuwaat li ñu jotoon a sekk ak Double Less. Ñenn ñi ñoo ngi doon wax teraanga bi ñu sekk ak moom, waale ku ci mel ni Balla Gaye 2 moom gis nañ ni kenn mënu ko woon téye, deful woon lu dul di yuuxu naan wuy sama papa dem na, wuy sama papa dem na. Mu nekk lu méttee méttee métti, ndax jamono ji fu ñu mën a tuddee Balla Gaye rek nañ ni ci tànk waajuram bu góor la jaar ba am lépp lu mu jaar tey. An xanaa di ko ñaanal Yàlla rek yéen bi daal di off ci kawam ak Sa Thiès ba ñu mën a yeggale seen mëbutu waajur bu góor. Di leen ñaanal Yàlla xolu muñ, di leen jaalewaat bu baax a baax, tey ñaan Yàlla Double Less fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Mbokk yi, li leen leen indiloon seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen ñeen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.